Waaw, bi mu waxee loolu nag, Usmaan ni leen kon tànn leen koo xam danaa ko fa fal. Nit ñëpp joxe xalaat ci ni Muhammad ibn Abi Bakar daal baax na. Ñu ni ko jiitalal Muhammad ibn Abi Bakar mi fal ko. Mu bind ak palam, bind signé ni fal na ko foofa. Mbooloo ànd ak ñoom ci muhaajiroon ak lansaar yi di xool luy xew diggante ahlu waa Misra ak Abdullah ibn Abi Sarh. Muhammad ibn Abi Bakar génn ak ñim àndal, waaye dañoo wax ne dañoo dox 3 fan. Biñ doxee lu mat 3 fan, gis nguur su ñuul su war ci ak gileem di tañax tañaxi, mel ni daal jëmm la joo xam ni dafa am lu muy wër wala dafa am ku koy dàq. Nee na ñu laaj ko yow luy sa mbir, dangaa mel ni dangay daw mbaa dangay daw dara mbaa dafa am looy dàq. Mun leen man ngóorus amirul mu'minin la, ndawul kilifa gi la, kilifa jullit gi la, daf ma yónni ci jaraafi Misra. Am ku ko ne kii mooy jaraafi Misra, joxañ ko Abdullah ibn Abi Bakar, joxañ ko Muhammad ibn Abi Bakar. Mun ko dee du kii, kii yónnewu ma ci kii. Ñu dem wax ko Muhammad ibn Abi Bakar, mu wax ne nañ wër xale, nañ ko dàq, nañ ko topp. Ñu topp ko ba jàpp ko andi ko. Mu laaj ko ni ko yowee kan? Yéesaa mu wax ni man ngóorus amirul muminin la, Yéesaa mu ni man ngóorus Marwaan la. Ba am ko xam ni kii ci gone Usmaan yi ci la bokk. Muhammad ibn Abu Bakar ne ko ci kuñ la yónni? Mu ne ko ci jaraafi Misra lañ ma yónni. Mu ne ko lu mu la yónni? Mu ne ko ab bataaxel. Mu ne ko dangaa yorub mbind? Mu ne ko déedéet. Waaye biñ ko wésitee gisuñ mbind, gisuñ téere lettre bu ànd ak moom, gisuñ mu yorub lettre. Waaye nag yoroon na benn jumtuwaay bu ndaw, ab lu mel ne ab pot. Mu am luy yëngutu ci biir, bañ ko yëngalee ba ko génnee mënta génn, ñu xotti pot ba fekk ci ab bataaxel ñu bind min Usmaan ila ibni Abi Sarh. Ni bataaxel bi mu ngi ci Usmaan jëm ci Abdullahi ibn Abi Sarh. Biñ gisee adresse boobu, Muhammad ibn Abi Bakar dafa dajale mbooloo mépp, muhaajiroon ak lansaar yi ya fa jotoon a ànd ak ñoom ak ñeneen, ñu teppi bataaxel bi seenu teewaay. Dañ ko tappee gis ci mu bind ci ne ko bu la Muhammad ak diw ak diw dikkale, na nga leen fexee rey, te mbind mii ñu yor na nga ko yàq, te continuer sa liggéey ba sama ndigal ñëw, ba ma wax la li ma lay wax. Ku nar a jóge foofu ñëw di jàmbat si sax na nga ko téye. Ku nar a jóge foofu sax ñëw di jàmbat si na nga ko téye. Ba sama xalaat agsi ci yow. Biñ jàngi bataaxel bi ñu tiit tiitaange ju tar, dogu ci dellu Madina. Muhammad ibn Abi Bakar daal di kaste bataaxel boobu téye ko.
Jox ko benn waay, ñu ñëw Madina. Bi ñëwee dajale Talha ak Zubayr ak Ali ak Saad ak ñi fi nekkoon ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di dajji téere bi ci teewaayu mbooloo, wax leen it xissab ngóor si, jàngal leen it bataaxel bi. Waa Madina gépp mere Usmaan. Loolu dolli ko ci mer mi nga xam ni seqoon na kook Ibnu Mas'ud ak Abu Zar ak Ammar Ibnu Yasir. Ñoom ñëpp ñu jaaxlaat dugg dem seeni kër. Ñoom ñëpp ànd ak tiitaange xol ngir téere bataaxel bi ñu gis. Nit ñi daal di encercler Ousmane ci atum 35. Muhammad ibn Abu Bakar dajale Bani Taym ak ñeneen. Aliyu bi mu gisee loolu yi dafa yónnee ci Talha ak Saad ak Zubayr ak Ammar ak mbooloo ci saxaaba yi. Moom Ali mu ñëw ci Ousmane yor bataaxel bi ak ngóor si, ànd ak ngóor si ak gëléem gi. Ali bi mu ñëwee dafa laaj Ousmane ni ko ndax ngóor si sas ngóora? Mu ni ko waaw. Mu ni ko gëléem gi sa gëléema? Mu ni ko waaw. Mu ni ko yaa bind bataaxel bii? Mu ni ko déedéet, waat ci Yàlla ne ko binduma ko, binduma bataaxel bi te diglewuma ko te yëguma ko. Ali ni ko ndax cachet bi muy tampon bi sa tampon la? Mu ni ko waaw. Mu ni ko sas ngóor war sa gëléem yor ab téere boo xam ne sa tampon mi ngi ci te yëgu ko. Mu waat Yàlla ni ko binduma téere bi, diglewuma ko te yebaluma ngóor si Misra. Waaye biñ xoolee mbind mi xam nañ ni mbindu Marwaan la. Bi ñu amee sikki sàkk ci mbirum Seydina Ousmane, xam nañu ni Ousmane du giñ lu dul dëgg. Ñu sàkku ci moom ne kon danga nuy jox Marwaan ñu lijjanti ay mbiram, moom mi bind bataaxal bi. Boobu Marwaan a ngi ci biir kër gi, waaye nag mu gàntal ndax ragal ni rek bu leen ko joxee ñu rey ko. Ñu génne fa, ñu génn nag daal di mer ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy kilifa yi, muy Aliyu ak mbooloo moom yi kilifa yooyu mu àndaloon. Waaye meneen mbooloo mu wax daal Ousmane daal mënta set mukk ci suñuy xol te du dafa jébbale Marwaan, ba ñu laaj gëstu ko ba noppi ba xam daal mbirum bataaxel bi nu mu demee. Bu fekkee Ousmane ko bind nu falli ko, bu fekkee Marwaan moo ko bind ci làmmiñu Ousmane ñu xool lu ci war ci mbirum Marwaan ñu def ko. Ousmane it nag nanguwut a génnee Marwaan, ragal rek ni dañ koy rey. Moo tax ñu encercler Ousmane, tere ko ndox ba mënta am ndox moomu naan. Dem na ba yoqamte ko tiim nit ñi ni leen ndax Ali Ibnu Abi Talib mi ngi ci yéen? Ñu ne ko déet. Mu ni leen ndax Saad mi ngi ci yéen? Ñu ne ko déet. Mu ni leen, mu noppi daal di dama ne ndax kenn du ma waxal Ali mu may ma ndox. Bi ko Ali déggee jël ñetti bidon yi ndox fees, te ba mu daataan àgg coono bu bari am na ca, ba mbooloo ci surge yi Bani Hashim yi sax jam nañu leen ca ak Bani Umayya ba ndox mi àgg. Ali bi xamee ne Ousmane dañ ko bëgg a rey, mu wax ni nun de Marwaan lañu soxla ci moom, waaye rey Ousmane déedéet. Daa di wax Xasan Ak Xuseyn ni leen jël leen seeni jaasi dem taxaw ci buntu Osmaan, bu leen bàyyi kenn mu fay àgg. Daal yebal Zubayru ak Talha ak ñeneen ci saxaaba yi. Zubayru ak Talha ak yeneen saxaaba ñoo itam yebal seen doom ngir ñu aar Osmaan. Ci biir loolu it ñu sàkkoo génnee Marwaan, ñu sàkku ci moom mu génnee Marwaan. Bi nit ñi gisee kaaraange jooju, ñu daal tàmbalee fet buntu Usmaan di ko sànni ay fet, ba Xasan ak Xuseynu sax dañoo mujj réexoo seen deret ak Muhammad ibn Talha. Ñett ñu ñëpp dañoo mujj réexoo ak seeni deret. Muhammad ibn Abi Bakar jàpp ci loxol ñaari gaay, ñu yéeg benn miir ci miiri lansaar yi sësoo woon ak Osmaan. Noonu lañ jaare ca ginnaaw ba fekk Osmaan fa mu nekk te kenn yëgu leen. Te booba Osmaan soxnaam rekk fa nekk, moo soxna si rekk nekk ci biir. Muhammad ibn Abu Bakar wax nañu bi mu duggee dafa jàpp ci sikkim bi Osmaan ne ko: sa baay day bu gisoon lii nga def dana ko naqari. Loxoom dal di woyof mu bàyyi, waaye ñaari gaay ya dal di ñëw dóor ko seeni jaasi bare ko, dal di daw. Soxna si dal di yooxu. Waaye bi mu yooxoo it soxna daal di yooxu, waaye bi mu yooxee kenn déggul yooxu gi ngir coow lu bari li. Mu daal di ñëw ci nit ñi ni leen rey nañu Usmaan. Nit ñi dugg ci fekk ñu rendi ko. Bi xibaar bi àggee ci Aliyun ak Talha ak Zubayr ak Saad ak ñi nekkoon ak moom ci Madina, ñu daal di génn. Biñ ñëwee ba agsi ci Usmaan, ñu fekk ñu rey ko radiallahu anhu, ñu daal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Aliyun wax ñaari doom yooyu ni leen nan lañu rey amirul muminin te yéen a ngi ci bunt bi. Daal di pes Asan, daal di dóor Xuseyn, daal di ŋàññi Muhammad ibn Talha ak Abdullah ibn Zubayr, daal di génn mer ba dem këram. Nit ñi ñëw ne ko dañoo bëgg a jaayante ak yow, tàll la sa loxo ndax mënuñoo ñàkk kilifa. Waaye Ali ni leen déedéet, loolu day mënta demee noonu, ndax waa Badar, ahlu Badar ñooy tànn ñëpp, képp kuñ tànn ñoom mooy xalifa. Waaye waa ahlu Badar ñëpp it ñëw ci Ali ni ko gisuñ ko la gën a yey ci xilaafa gi, kon tàllal sa loxo ñu jaayante ak yow. Ñu jaayante ak moom. Noonu Marwaan daw moo ki doomam. Aliyun daal di ñëw ci soxna si Osmaan laaj ko kan moo rey Osmaan. Nga wax dëgg xawma ko de, am na ñaari gaay yu dugg si yoo xam ne xawma leen, ñu ànd ak Muhammad ibn Abi Bakar. Aliyun daal di woo Muhammad ibn Abi Bakar laaj ko li soxna si wax. Muhammad ni wax na dëgg, man mii de maa ànd ak ñaar dugg si, bëggoon koo rey, waaye bi ma fàttalee sama baay laa ko bàyyi, daal di tuub.
Rëyuma ko, giñ ci Yàlla ne rëyuma ko, tey teyuma ko buñ ko rey. Soxna si ni wax na dëgg, waaye nag moo leen dugal. Ibnu Asakir wax na ni Usmaan ka ko rey benn waaye la bokk ci waa Misra, ñu di ko wax Ximaar. Ahmad jële ci al-Mughira Ibnu Shu'ba mu wax ni bi ñu gawee Usmaan ñëw na fa, moom Mughira ni ko ne Usmaan, yow de yoway kilifa mbooloo mépp, te lii xew xew na, ñetti mbir yi nag laa lay gaaral nga tànn ci benn. Benn mooy nga jóg génn xeex ak ñoom, ndax am nga lim boo xam ni ak kàttan goo xam ni te it yaa nekk ci dëgg, te ñoom ci ay caaxaan di nekk. Am nga mbooloo, am nga kàttan, te yaa nekk ci dëgg, te boo xeexee ak ñoom, ñoom ci ay caaxaan di nekk, te nga génn ñu ànd ak yow xeex ak ñoom. Benn wala boog ñu ubbi bàddil la bunt ca gannaaw, nga jaaree fa war sa gileem gii dem Màkk, ndax duñ la fa fekk mukk di ko di xotti orma Màkk. Wala boog nga dem Saam, ndax Muawiya nga fa, boo demee dañ la aar. Nee na Usmaan ni ko génn di xeex moom xalaatuma doon ki jëkk wuutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xeetam di tuur dereti xeet wi. Génn dem Màkka it damaa déggoon yonente bi mu wax ni danaa am benn waaye bu weddi ci Quraysh ca Màkka, xaaju mbugalum àdduna mépp dees na ko ko teg te bëgguma doon kooka. Ni ko dem saamit gàddaayee Màkk ñëw Madina, dëkk bii nga xamante ne mooy béréb bi ma gàddaay ñëw fekk si yonente bi di fi gàddaay waat dem fenn xalaatuma. Ibnu Asakir wax na ne jële na ci Abu Thawr al-Fihri, Abu Thawr mu wax ne damaa ñëw ci Usmaan, boobu mi ngi ñu gaw. Nee na Usmaan ne ma fukki jikko di denc naa ko di ko yaakaar fa sama borom, mooy maay ñeenteelu ñeent ñi dugg ci islam, maa waajal jaysul usra, yonent bi dencal na ma doomam mu faatu, mu dencal ma doomam ji ci des. Musuma fab sama loxo bii teg ko ci sama pëy ginnaaw bu ma ci jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amul benn ajuma bu mas romb dëpp ma jëpploo ak tey te goreel naa ci ab jaam ci ajuma jooje. Musuma njaaloo bu may nekk ci jamonoy jaahiliya ak bi ma duggee ci islam. Musuma sàcc ci jamonoy jaahiliya, musuma ko def ci islam ba nekk ci islam. Dajale naa alquran ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ko lii day ay mbir la yoo xam ne yaakaar naa ko fa sama kanam sama borom. Abu Umama al-Bahili radiallahu anhu wax na ne ma nekkoon nañu ànd ak Usmaan ci jamono biñ ko gawee ci kër gi. Usmaan ni ma ci lu ñu may bëgg a rey, man dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dereti ab jullit de du dagan mukk ci lu dul ñetti mbir. Muy nit koo xam ne dafa weddi ginnaaw bu mu doonee ab jullit, murtad, ci lañ ko war a rey, wala mu njaaloo ginnaaw bu mu sangeew, wala mu rey bakkan ci loolu bakkan, ñu di ko rey ngir loolu. Ni ko man de waat naa ci Yàlla ni sama diine ji ginnaaw bu ma ci duggee ak tey musuma bëgg lu ma ko woote, musuma ko wootee dara, te bëgguma ko wootee dara. Musuma njaaloo bu may nekk ci jaay sax, musuma njaaloo, waxuma bu may nekk ci islam. Musuma rey bakkan ci lu dul benn àq, ci lu ma bëgg a rey léegi.
Ñu ngi ko rey ci digg bisi ak tashriq yi, ci li gën a wér ci atum 35. Am na ñu ne bisu àjjuma la, am ñu ne bisu àllarba la, am ñu ne bisu altine la. Biñ koy rey mi ngi toll ci 80 at, 90. Subayru moo ko jullee, denc ko ci Baqiya, mooy ki ñu jëkk denc ci Baqiya moom Usmaan. Kon li ñuy jàngee ci xista bi rek bokk na ci ngëneel yi ak xilaafaam gën a ràññi ko, muy bari ay futuhaat, béréb yuñ ci fatxu dugal fa islam ak yaatal gu ñu yaatal islam ci jamono. Ndax fatxu nañ ci Xuraasaan lépp, fatxu ci Ifriqiya, léegi ci jamonoom la islam deme ba dugg Andalus. Ousmane jël na xilaafa gi, téye na ko lu mat 12 at. 6 at yu jëkk yi amul lenn luñ koy critiqué. Moo gënaloon nit waa Quraysh sax Omar ibn Xataab, ndax Omar dafa doon ko tar te Ousmane dafa nooyoon seen diggante ak digganteem ak ñoom. Waaye ginnaaw bi nag ñu soppi ko ba mu tàmbulee jël ay mbokkam di leen fal daal, ci la ak soppi ko amee seen diggante ak moom. Ana yan dars, yan bind la ñuy jànge ci loolu? Ci lii moo ja wax nii, yan bind lañ ciy jànge? Ñetti mbir lañ ko ci jële. Tar am na lu muy jur, nooy ak la muy jur, jeng ak la muy sabab. Osmaan moo gënaloon waa Quraysh Omar ibn Xataab ngir Omar dafa taroon. Kon cofeel giñ sopp Osmaan ngir nooy gam nooyam la, bañ giñ bañ Omar tar gim taroon la. Ñu xamee ci ni tar ak doonte ànd naa ko maante kenn nattabliwul sax, mën naa indi ak mbañeel ci xoli lenn ci nit ñi. Waaye nooy it nooy lu nit nooy nooy bu fekkee dafa ànd ak jeng gu am ci àtte yi, mën naa soppi xoli soppe yi, def leen ñu doon ay noon. Moo tax nooyal sa diggante nit ñi dañ la bëgg, waaye maandul ci ab àtte, bu boobaa mbir yi dina sax ñeel la. Woykat bi wax ni fa kun layyinan linnaasi yuhbibka julluhum wa kun adlan qad yastaqirru laka al amru. Boo maandoo mbir yi dina sax. Kon liñ bëgg ci ab jullit mooy mu digg doomu ci diggante nooy ak tar, bu mu ëppal ak taram, bu mu ëppal ak nooy. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a mat ci nit ñi ci ay jikko, ci ay waaye nag daan nooy ci ay béréb, di tar lool ci ay béréb, comme ni ko Sëriñ Tuubaa taggi ni lahu liinu bi tasdiidi wal bisru bi satwi, nooy gu ànd ak tar, mbégte mu ànd ak congo. Waaye ñu jàng ci ni Osmaan ak doonte am na ñu ko critiqué ci tànn gim tànn ay mbokkam di leen fal, lépp nag teewul nañ xam ne loolu ijtihaad la, ijtihaad la ci moom. Yellut mukk critique dina yóbbu ci ñuy ñaawal ay teggin suñu diggante ak moom, Ci analyse mbaa ci wax yelul it ci noonu nuy fàtte cër bi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jiitu gi mu jiitu ci islaam ak wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca bisu Tabuk ni ma darra Usmaana ma sanaa ba'da al yawm, ni Usmaan lu mu defaat ginnaaw tey du ko wàññi dara. Li andi ñu rey Usmaan ñetti mbir la. Ba ci jëkk mooy jeng gu am ci àtte, te jeng googu mi ngi feeñ ci Abdullahi Ibnu Saad Ibnu Abi Sarh, moom mi def lu dul noona Usmaan yedd ko, mu dóor ña ko boole ji woon ba rey ci nit. Loolu yi bokk na ci li jëkk a sabab rey ko Usmaan, muy jeng ci ab àtte, te jeng ko ka ko jëf mooy Abdullahi Ibnu Abi Sarh. Ñaareelu li tax ñu rey ko mooy pexem noon, te mooy xambu gi Abdullah Ibnu Saba xambu nit ñi ci weddi la leen Usmaan, di feeñal ni daf bëgg Ali, di feeñal ni ahlu bayt ñoo fi war a nekk. Xambuk noonu boobu bokk na ci li gën a taal fitna ji. Ñetteelu mbir mi ci li sabab rey gi mooy jël ay encadrement yu rafetut xalaat, te mooy ñu ngi feeñ ci jëmmi Marwaan ibn Hakam mi nga xam ni gannaaw Yàlla lu ko dal moo ko teg, ndax ku ci Sayyidina Ali ak Naila mi soxna Usmaan ku ci ne seede nga ni Marwaan du borom xalaat bu rafet ci diine, du borom xel mu rafet ci jëm bopp mit. Naila moom li mu wax Usmaan ci Marwaan mooy Marwaan amul benn daraja fa Yàlla, amul rahaba, amul raxba, amul mahabba. Kon fitna ji ci ñetti béréb yooyu rek la génn, muy noon bu yàq ak attekat bu jeng te wéeru ci yow, ak nag nit ku rafetul xalaat nga sësale ko ci sa bopp. Kon foofu la qissatu Sayyidna Usmaan yam. Ñuy ñaan Yàlla ci ndimbalam ak tawfiixam mu defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu, di ko ñaan mu dajaleel nu kàddu julli di dellu julli ci diine ju wér, ndax seen teraanga ja jiitu woon mën a dellusiwaat. Wallahu waliyu dalika walqadiru alayhi wa huwa almustaan wa alayhi tuklaan wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu wa sallama ala xayri xalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kon ci bis yi di ñëw danañ leen indil xilaaf ak Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Jërë ngeen jëf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.